أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yenentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit, noo ngi ñaan sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, borom màgg gi, nim nu maye ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñu ànd ak yéen ci dars fajar yi ba tey ñu toll ci sunu dars allamanil qur'an. Alqur'an jàngal na ma, alqur'an jàngal na ma, alqur'an xamal na ma, ne ma fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta fazzan ghalizal qalb lan faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa saawirhum fil amri fa iza azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Bokk na ci li ñu alquran jàngal mooy way jur dafa war a rafetal ci doomam, xaquhu fil ihsaan, war a rafetal ci moom, yéwénal ci moo ñoom, bañ a tar ci ñoom. Yàlla ngi tagg Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam naan ko ci yërmande Yàlla bu la Yàlla mooñaaleel yow Muhammad, ñi la wër ñépp ci lool nga leen amee. Soo gisee gaay di dugg sa kër dun génn, di toog saxaar sa ndékki, sa añ, sa reer, wër la, mooy yërmande nga am. Soo nekkoon ku tar, kuy ñàng, di dóore, di gëdde, di xase, doo gis kenn. Ngalawaay dee leen jéggal, jéggalul leen, deel diisoog ñoom. Saa yoo jëlee décision, wàkkirlul ci sa boroom, ndax Yàlla bëgg na ñuy wàkkirlu. Yàlla ngi wax aaya boobu Seyduna Muhammad, waaye ak boroom kër gi. Ñu naan ko bul tar, bul ñàng, bul wow ci say doom. Fal qaswatu wa sidd ala sigaar taati bi nataiji aksiya ala sulukihim. Tar ci sa njaboot, wa kong ci ñoom, résultat yim lay indil mooy ay problème rek la lay indil. Waaye day tax tamit dootuñu am sentiment mbëggeel ci yow, ndax dañuy jàpp ne da nga leen bañ, bëggoo leen, te yow ndeysaan wallaay yërmande nga leen ëpp ëmbal. Fi nga leen bëgg a wommat yëpp mooy ñu am texe àdduna, texe àllaaxira. Waaye xëy na anam bi ak doxalin bi moo wuute. Kon war na ki yar muy moytandiku balaa ñi muy yar di ko bañ. Fexeel ba ñu bëgg la, fexeel ba ñu yëg ne yërmande nga leen ëmbal ak mbëggeel. Kenn ci boroom xam-xam yu mag yi tudd Ibnul Xaldun nee na képp koo xam ne dañ koo yar ci wow day wow, ku ñu yar ci fen, fenkat ngay nekk, ku ñu yar ci mbon, mbon ngay dund, ku ñu yar ci mbaax, ci mbaax ngay dund. Looloo tax ñu war a xool bu baax li ñuy yar nit ñi, ndax ku nekk ndaw ci dara màgget ci, soo ci màggetee dee ci. Ku nekk ndaw ci dara màgget ci, soo ci màggetee danga ciy dee. Rafetal ci ay ci doom ba muy ndaw, Ba ba muy nekk ci ab waxambaane, ba ba muy génn ci say loxo, danga ko war a yar, tàggat ko, won ko yoon, orienté ko, am yërmande ci moom. Soo ëmbalee say doom yërmande, dangay am résultat bu rafet, dangay am résultat bu positif, dañuy am yëg-yëg ci yow ëllëg. Ndeysaan, am na benn xale boo xam ne dafa am la mu soxla woon ci dundam, mu bëgg lool lool, waaye saa yu ñëwee wax baay ji dama soxla nangam, baay ji ne ko déedéet papa, loolu dafa bokk ci sama dund, foog mu nekk, Yàlla terewuma ko, sama diine terewuma ko, bul ma ko xañ. Baay ji ne ko mukk, loolu du am. Mu dem gauche droite, mbir mi metti, xale bi naqaru xol jàpp ko ci loolu, mu feebar, yóbbu ko hôpital, hôpitalisé ko. Docteur yi guddeeg bëccëg di sëgg ci moom, waaye duñu xam lan la. Ku ko gis xam ne kii daa feebar, ndax mënatul taxaw, mënatul dara, waaye mënuñoo xam feebar bi lan la. Ndeke naqaru xol moo ko jàpp, liñ ko xañ moo ko metti. Ndeysaan, benn bis baay ji ñëw nuyu si ko ci hôpital bi mu hôpitalisé, toog ak moom bay ñibbi, mu ne ko papa kaay ma dee la, baay kaay ma dee la. Baay ji daal di jege si, sëggal ko nopp bi, mu ne ko maa ngi ñaan Yàlla, ning ma xañee lii, yal na la Yàlla xañee noonu aljanna. Ning ma xañee lii, daal di tudd la mu bëggoon, yal na la Yàlla xañee noonu aljanna baay. Xoolal xale bi, li tax mu dem ñaanal papam lu bon li mooy da ko dencal mer, da ko dencal naqar, parce que jàpp ne papam moo yàq dundam, papam moo ko indil feebar, papam moo ko xañ. Xëy na jàppoon na ne lii teraanga la ci am, wala sutura la ci am, wala dara la ci am, wala amal na ko avantage, ndax Yàlla xañu ko ko, diine xañu ko ko, dara xañu ko ko. Lu tax baayam di ko ko xañ? Kon baay, ni nga ma xañee sama mbir mii, maa ngi ñaan sama boroom yàlla na la Yàlla xañee noonu aljanna. Waaye la yéeme, xale bi kàddu gi dafa wadd, xale bi faatu. Baay yi am naqar, am problème, di jàmbat loolu guddeeg bëccëg. Boroom xam-xam yu nekk mu yëkkati téléphone am woo leen, laaj leen lii moom, fekk c'est trop tard. Kon chaque jour yarkat yi, way jur yi, boroom kër yi, baay yaay yi, nañu yëg ne dañoo am responsabilité yu rëy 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 rëy, ndax nit lañ war a defar. Ki war a defar àdduna moom lañ war a defar. Ki war a defar àdduna moom la la Yàlla jox. Kon kooku war ngaa fexe ba jaar ak moom ci anam yoo xam ne ëllëg da ngay am ndam àdduna, am ndam àllaaxira. Kenn ci boroom xam-xam yi dafa am benn waay buy yelwaan, dugg ci kër gi di yelwaan, di yuuxu, di yuuxu. Xale bi génn rek, fekk waa ji fa mu taxaw rek, mu bëmax ko. Mu bëmaxee waa ji, ndeysaan, waa ji daanu bërëngu ci escalier yi. Baay ji dégg bir wi, daw génn, ñëw fekk waa ji gaañu, karo yi xoos ko, yaramu waa ji metti. Baay ji daw ñett ñett escalier yi wàcc, fekk waa ji fi mu tëdd, mu sujjóot ci kanamu waa ji, teg jëam ci suuf sujjóot.
Sujjóot bi yàgg lool lool ba ñëpp ne lan la, lan la, lan la. Baay ji bi mu siggee, nit ñi ne ko waaw, lan la yow sa doom bëmax kii ngay sujjóot? Mu ne dama doon jéggulu Yàlla, ndax doom ji man la ko Yàlla jox, dama ko waroon defar ba du gaañ société bi. Tey mu ngi nii di commencer lor société bi. Loolu laay jéggulu sama borom, di jéggulu waa ji. Nan Yàlla may ñu fekki suba ak jàmm. Ñoo ngi jéggulu kàddu yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.